واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi zawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi teddi ni janool, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xam ngeen ne tey jii di aljuma dëppoo ak 15 ci Zulqaada, waaye dëppoo 24 ci weeru mai 2024, ñoo ngi fii ci Daaray Kamil, fi nga xamee ne ni mooy kàggu sëñ bu mag bi. Waaye nag ñu am fi gan mu dëppoog bis bu rëy bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ànd ak bokkam yi ñu fas yéene dundal bésub zikrullah, alquranul karim ak qasaidul kiram. Ñu am fi gan gu màgg goo xamee ne nii nag ku taqoog sëñ Abdou Lahad la, taqoog sëñ Saliou ak sëñ Chouaïbou. Kooku mooy Serigne Abo Gueye. Ay kàddoom doon kàddu yoo xamee ne ni nit mën na cee jariñoo, ndax bari na ay waxam sax bariwul, ndax jëfam moo ëpp ay waxam, ndax defar na ay nit ñu baree bari ñoo xamee ne nii ba tey ji ci loolu la ne. Tey ji nag mu ñëwoon fii ci daara ji, mu doon occasion ci ñun ñu fas yéene seq moom waxtaan woo xam ne nii mu ngi aju ci diggante ñett ñooñu ñu tudd, muy sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou ak sëñ Chouaïbou. Waaye tamit diggante daaray Kaamil gi, ndax la mag la te taxaw naa ak ñoom liggéey biñ koy bi ko sëñ Abdou Lahad di liggéey it mu ngi ci biir. Kon nag xam naa dañ koy daal di jox kàddu gi rek. Xanaa liñ ciy toftal rek mooy bésub xasida bi nga xam ne ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha da ko santaane, te lii nekk ñetteelu édition, maanaam ñetteelu yoonam, muy bésu xasida alquran ak zikrullah. Mboolem ñuy yëngu ci xadratul xadimiya rek, ku ne am nga ci sa wàllu. Kon nag xam naa dañ lay daal di jox kàddu gi rek nga nuyoo, su ko defee daal di tàbbi ci biir waxtaan bi.
Bismillah, bismillah, liggéey Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum sang bi, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama bokki dëkkandoo yi ma fi fekk ñuy jàng alxuraan di jàng xasida. Man damaa ñëwoon rek ngir saare rawdatu Sëriñ Lahat bi, wala yéene jéem a teewlu wala ma jéem a nab nabi ci loolu Sëriñ Muntaxa digle. Yàlla dogal ma fiiroo feeg yéen, te murit moomut léppam, jullit moomut léppam, lenn li say bokk moom ak say dëkk. Kon lu mel nii su amee nga wax ko sabablu ko comme ni nga ko waxee, du ma ko mën a gànt. Xam naa nag du mën a bari, ndax liggéey bi nekk tey sax laajut loolu. Li ci jëkk daal mooy daaray kaamil jii bi Alaaji Fallu Mbàkke nattee dëkk bi, wax ne doomu Sëriñ Tuubaa ju góor ju ne war naa am kër ci li wër jumaa ji. Booba la ko defen muy cërub Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, nga xam ne moo doon këram ju mu war a am ci li wuuf jumaa ji. Waaye fekkan na nag booba Sëriñ Souhaïbou dëkk fee mu ne dëkkam fa it moo Sëriñ Lahat ñoo fa bokkan ne, ndax kër Sëriñ Souhaïbou gee ci loxol Sëriñ Abdou Lahat la ko Sëriñ Mudu Musaa Mbàkke tegan, ñu bokk fa ne ba Sëriñ Abdou Lahat ñëwee fii nag Sëriñ Souhaïbou des fa. Xam naa booba secret xam ni lii la war la barab bi war a def bokk na ci li waralan du feesu ci dara. La jëkk nag Sëriñ Fallu di digle loolu, booba nattakuñ dëkk bi, ku ne da nga doon seet rek fa la soob. Suñu Alaaji Baram Alaaji Fallu mu mos na fee dëkk yooyu jamono sax at mu ne daanaka daana lakk. Ci 1965 6 la ko seen daal miir comme ni miiree këram gi mu dëkk, te Sëriñ Saliou motalee ko kër, ñoom ñaar ñoo fi bokk nekk. Sëriñ Saliou tàmbalee ci foofu maar muyukaay bi ne Jëm penku, Sëñ Blaat tàmbalee ci jëm sowwu. Waaye yetti barab yëpp mel na at mi ci lañ ko miir ci at moomu ma wax, waaye booba defuñu ci dara, nage màggal gi rek lañ fi daa dénkaane. Ci 1973 la Sëñ Blaat xamle lii mu ci xamle li naal na fi defal fi Sëñ Tuubaa kat gu goo xam ne bu noppee dana rafet, dana rëy, dana yaa. Ña ngi àgg itam at mu nekk nag da ko daa santaane, da ko daa woote. Xam naa ca waa waxtu boo gisee téere bi ma def seen daal sax ci arab, histoire daara ji def naa ko ci. Xam naa 440 daal moo doon prix fixe bi yoo xam ne bokkut ak matériel bi ko war a dundal. Booba it daa fekk muy muul ca këram ay machine muul yoo xam ne dafa daa ñëw fi. Mbind yëpp itam mbindi Sénégal la li ci Alxuraan ak xasida. Alaaji Moodu Maamun Ñang daa dem bitim réew di jënd téere yi ko seen daal jëndloo ci loo xam ne meññetum lislaam mën na caa bàyyi ko. Waaye nag mu ñu fay indi téere boo xam ne benn histoire lay jàngale bu dellu ci lislaam ak masaba ahli sunna. Mboolem téere yi nga xam ne xabaar yi koy téere ak ñu kontar tasawuf ak yooyu seen téere seen daal mosu ko fi indi. Ka mbind yooyu itam su Musaa Saliou mooy nekkan baa droit am ku mën a bindloo moo lay jox da ngay bind. Buñ noppee itam buñ ko toppee ba indi ko seen daal da koy wax ni ñu koy def. Sëñ Laat mbindam mi nga xam ne ci la waxe woon facture li tax daara ji jóg lañ fa njëkk a mool. Waa xikam yi nga xam ne sëñ Laat son moo ko bind lañ moo ci topp ci wesar. Kaamilu Alxuraan bi ñu fi njëkk a bind, bi ñu fi njëkk a mool, kër Sëriñ Soy bu la jógee, kaamilu si jiir lañ fi njëkk a mool moom sëñ Laat. Ñoom nag bind nañ fi ay kaamil yu bokkut. Sëñ Laat bind na fi ñaari kaamil, sëñ jiir moom bind na fi ñaari kaamil, sëñ Modou Abi bind na fi ab kaamil, bind fi diwaanu Sulkul Jawaahir. Yooyu yëpp fii lañ ko moolee. Ablaye Kan moo daa def dessin yi, dessin yooyu nekk ci téere yi, moom it am na diwaan ci bind. Sëñ jiir Abdou Laat bind na ci diwaanu Sénégal yi ay Alaaji Fallu Mbakke ak ñooñu ak Sëñ Ibrahima Diop Massar ak diwaanu naar yi. Waaye lépp daal loo amoon indépendance la. Waaye suñ bisu diwaan bind na ci suñu ami dund am na kaamilam boo xam ne bokkut bii ñuy wecc ko mi ngi ci biir ak yeneen. Waaye loolu boo ko toppee dafa ëpp. Waaye li ci am solo rek mooy ñoo xam ne 73 lañ ko tàmbali. Waa kër suñu Aliou Fall moo war a ñi itam ak ñi liñ ko daa jàppale ñoo ko sëkk. Dañ ko daa woote itam. Suñu Aliou Fall moo war am na benn donga bu ñuy wax Cheikh Diop. Ñoom ba ñuy gaase fee ciment ba di sëri maçon yi dañ faa nekk danaa ku ñu xool jariñu, ku ñu gis jariñu, ku ñu bëgg jariñu, ku ñu jox jariñu. Suñ fa Seydou Xayri romb fa di dem ca barabu suñu tubaab bi su àjjuma daal di taxaw ñuy suñu lalaan yi ñu leen wax ngeen dëgg de noonu ngeen ko waxee ne la amee. Loolu noonu la demee. Arrangement bi nag boobu la ko def nii mu ko def, dafa interdit woon itam ñu def ci lenn loo ci wàllu genn anam lu gurut rek ba ko nii mu mel. Xam leen daal ndono la loo xam ne suñu baa ko moom faaw. Xam naa gone yi sob yi wax nañ ci ba am ci ay ñuy photocopie di ko génne, waaye loolu tam ci pexe lañ ko def, waaye du woon jubloom. Booba itam doon na def doomi Sëriñ Tuubaa yi ak Seex si ku ci ne mu génne ci dara jox la nga barkeeloo ko. Waaw, maa ngi seetlu lim ci joxoon Sëriñ Saliou moom da ko beral móolal ko muy yi donga yi jàng xasida muy guddi mawlid yi nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko renseigné binduloo ñu móolu ko mu delloo ko boole ci dara ci ay kamil yoo xam ni Sëriñ Saliou dénk na ma ko ab diir jamono yi may nekk général Diourbel. Booba nag kamil yi Sëriñ Saliou sowul bon di ko joxe bu baax, ndax ba ko seen laan joxee da ko noonu dana jeex ba dolli la. Sëriñ Saliou nag wax ne dolli gi dama xam ni muy ñëwee moo tax bëgg moom mu gaaw a jeex, ndax waaye na wax rek ba muy dolli ko mooy bi mu doon xalifa général booba it la daal ne téere yi nañ ko daal di joxe. Loolu noonu la demee. Loolu doy na ci daara kaamil ji. Ay dongaam itam yu tërbiyaam laan la boole nag suñu Ibra Fall dafa wéré di léegi moo tax suñu donga kawe mii yor loolu buti bi. Xam naa lu ci soppi ko ginnaawam lañ ko soppi, waaye booba Baye Mat Jaañ moom la fi indi ba ci yàgg mu indi fi ku ñuy wax ndaw ngir jàng gi mu jàng ñu ñuy ranger les bibliothèques, waaye dongaam yooyu nag ñoo daa relier téere yi, maanaam xaw ma nu ñu koy waxeete kol ko daal bañ mën koo defar. Waaye lépp itam nag yëfi murit la man rek, jëliwuñ dara ci naar yi di ko fi indi. Kaase bi mu ko def ci jumaa ji ak tampe bi nga xam ne day wane ni Tuubaa lañ ko muuli it Sénégal yee ko def muy dongo yi.
Boobu
Waaw, waaye itam xaral ak mën a tànki, xaral ak mën a tànki, ndax boo xoolee Ablaye Kan nu mu doon dessin bagage yi ak niñ def ba mën koo defar ba mën ca am indépendance boo xam ne duñu ni kenn ko ci dimbali, loolu moom laa jubloo wax. Waaw, loolu laa jubloo wax. Booba itam nii ngeen def way yii da ko dëppalee mbindum xasriya, mbindum jamono ji nga xam ne ordinateur bi da koy bind, seen laa nangu ko woon, maanaam mu da koy bind nii mu leer. Fee ma def maktabatu Seexul Xadim ginnaaw lañ ko soppi, waaye mbind mu set te leer lañ ko defal. Waaw, dóor yi maa lex tiré min jiiraani naa yiitu min jaar bi xusaani nga mu def ci kër Sëriñ Tuubaa itam mbind mu waxu la man mu set te leer. Waaw, léegi nag loolu itam dafay mat a xam, ndax loolu day jàngale ni suñ bi suñu indépendance su bopp bi nga xam ne mouridisme bi la ko fi Sëriñ Tuubaa yi mi ngi xaftaan yi bàyyi fàlle kii xes ngaraq yi sol ak ay bàyyi soy yooyu yëpp dogeen la woo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bii doxee ay togg ñaari kii nag ay cere lay ak yooyu yëpp mu amul feneen, murid gi rek ko am. Ay kaskare nii murid gi rek ko am, dagg ak kër ay kees keesaan jigéen ñu féete ne góor ñu féete ne, nga xam ne boo doonee gan boo ñu xam foofu féete féete murid rek ko am. Xeeti indépendance boobu Sëriñ Tuubaa indi woon ci murid gi rek bañ mën a doxal suñu bopp sandara moo indi woon nag suñu daal doon doxee noonu nii. Loolu defe naa doy na ci jëm nag xasida yi moom bu ma ci xóotee damay labal, waaye daal ne ko Sëriñ Tuubaa misaal woon daal, te booba itam nit ko laaj, da ko noon alquran ak xasida nu mu demee. Sëriñ bi ne ko alquran bi ni nga mel ni fasu naaru góor woo xam ne dañ ko wudd yafal ko ba mu fees dell, waaye xamutu yoon, musta génn tàggatuñ ko, ku ko war te mën nga war, mën na la yóbbu léegi fa nga jëm. Soo ko waree te mënoo nga war nag, mën na laa daaneel damm la te du ko wàññi dara. Loolu mooy lab geeg jikko yu rafet yeeg yooyu. Mu ne ko xasida nag moom naaru góor la wuñ ñefal ba mu mel ni mar a mel, waaye nag dañ ko wulli ba mu nooy. Boo ko waree te mën nga war, mu la yóbbu léegi. Boo ko waree te mënoo nga war, ba ko ci coobare moo mat la ndànk ba nga àgg tey jooje. Waay jëmmi loolu itam lu yomb xam ne ci xasida yi, ndax alquran li ci suñu borom wax lépp ci ay lay musul mu taxiroona ak ni muy maanaam ba ni mën a indile nit jee nga xam ne mën ngaa fab laaya yi firee ko neneen nu bokkut ak na koy suñu borom waxee. Mën nga def falsu, maanaam ñi di ci barantu ba doxe ci yàqu wala muy rekk si gëm. Loolu dafa amul ci xasida. To asru aqlaami ilallaahi haabidan bilaa xalwatin. Fi mu ne tër bi gi ñuy def mu suloo jonjoo comme ni suñu Ahmadu Ndumbe doon def ak suñu Saliou. Fi mu ne jàngkatu xasida boo xam ne defu ko ci ay intérêt, da koy def rek ngir Yàlla te sax ci te bañ koo def ci pexe yi gën a yi di def naa man mëru dari laa def aw fas, makaan xaq laa def aw fas, jàng rek ngir Yàlla, xam ne gii gënul gee, kenn ko liggéey bu jeex nga teg fee jàng geneen. Loolu mooy yàq laqateel baax yi xaw diri daawoo xasamtul xidaa turam bisir mel kasi. Maanaam sun borom dafa fab ngërëmam sotti ko ci biir xasida yi ba koo gis mu soo xasida nii te fawut, defu ko ci kaw ay li ñu koy fay, defu ko ci kaw ay conférence, da koo def rek ngir bëgg Sëriñ Tuubaa, waatal li ngërëmul Yàlla nga ci moom. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Wax na itam ni yulti ilaahuka fi qatil wara minanan salaalayka li si ax naa ne sooy, maanaam xasida yi bu ñu koy jàng sun borom dafa xiibal yoo xam ne nuru ko woon a wàcce, sotti ko ngir bëggale ko addina bi. Te su boobaa day mel ni pépp muy tasaare, pépp ci dañuy for, naat yi for, janaab yi for. Loolu mooy yulti ilaahuka fi qatil wara minanan, maanaam doomu aadama yi suñu borom dana leen jox xiiwal yoo xam ne bii sama mbind mii ñu jàngal ko bind ak di ko denc kay lat ko lañ moo ko indi. Te ax naa xam ne soo yi maanaam soorlu lu ko may ay fal du njaay mu sàmm ñun ñi da nga daa gis koo xam ne bi daanaka day dem ba nërës fukk ay tubayam sax di ko daanoo ab jël di ko joxe. Cheikh Lo jàngkat keroog bi mu faatoo Alaaji Fallu Mbàkke day nañ ko indi ci jumaa ji fanaanal ko. Ba asamaan si 30 minute yu ne tàgge nañ ko ci jumaa ji, 30 minute yu ne nee nañ suñu tool ne na ngeen waaj te dal. Suñu sooy bu Mbàkke mi buntu kër suñu Mbàkke Madina la doxe ba ci ak armeel yi damay 3 heures tàngoor woo moo ko jàpp ba mu ci jógee kër suñu laat gii la jaar dal fa foofa laa ko fekk nuyu ko. Waaw, nga xam ne keroog Cheikh Lo dañ ko suñu Fallu dañ ko aj ba ñëpp di ko séen. Laahi mbala maanaam wata bi ko indi woon jëlee ko Dakar, jigéen ñi dañoo yoroon suñuy dem di ko upp ñu ma tëf nga defe ne bali fi tal dëkk bi koo dajal day jooy, dëkk bi keroog koo dajal day jooy. Waaw, léegi
yo mooy jàng li wajhillaahi moo ko may.
Waaw, Cheikh Lo bu ma tànn ci sa awoy du noppi te ak maanaam du noyyi taw su ndëkk Madina woon bu Madina gi la dëkkal. Waaw, waaye boobu jàngkat nii day jàng rek, buñ ko saraxee gerte mu jël, buñ ko saraxee caaf mu jël, dañ koy maanaam duñu ko woon métier, da ngay bay du liggéey. Maanaam suñ soxna may mu bokk suñu duxee ñu koy wax soxna may mag moo ko daa jàngaloo gàmmu fee fa Daaru Salaam gii Cheikh Lo la fa daa jàngaloo. Diggante buntu kër Sëriñ Fallu bi bu jumaa ji ak jumaa ji daana fi jàng, buntu kër Sëriñ Xaadir gii bi nettagul dëkk bi daana fi jàng. Waaye booba gerte day ñor rek ñu wut ñu wob jàngkat lu waay am sarax ko bu xëyee dem ñu tàngale ko kafe. Waaye defuñu ko woon métier nii moo xam ni dangay tudd ay maam yi nit ak a jaxasee ki wolofal wala mën ngay jàng sax te doo xam nit ñaa ngi lay seetaan, ndax booba ay rajo amul. Waaw, njàngam doole rek am. Loolu moo dama ko wax nii rek ngir ñoo xam ne xasida mën na ci nit lu ne. Daanaka ñooñu doo ci gis mukk ku maxee. Fi mu ne boo gasoon seen bàmmeel yi mut Samb Cheikh Lo Baye Mayib Guèye, boo gasoon seen bàmmeel yi waat naa ci Sëriñ Tuubaa ne na seen tàngaay yeme leen lay mel, dara ci.
Waaw, loolu am nañ ci firnde ndax am na ku kuy wax ne barabu suñu sàmb bi ñu koy defar parce que dañoo fekk nañ fa lu ba doj ba jot fekk na meloon la mel.
Loolu nag kooka loolaa feeñ, waaye ñu mu bokkal moom atte ba ci mut sàmm mag maa mag ma faate woon Jolof te Sëriñ Tuubaa maam ko yow bañ lay sàkk xasida yee tax noonu la mel. Waaw.
Kooku it ab jàngkat la woon.
Waaw, moom Sëriñ Tuubaa da ko noonu yow biñ lay sàkk xasida tax Yàlla sàkk la sàkk loolu ngir la.
Mu sàmb bi sa
Déedéet déedéet, kee ci Jolof jolowan. Waaw, amaana sax amuñu bokk. Ma sàmm ñu moom yeggut 71 12 13 la tàmbalee génn ànd ak njëg ji yeeg mut fa caam ñooñu mën lañ maasal. Kii yabu sum tidaahi jumlatan xaasaxan nabi minan afi mu ngi ci biir njariñul xasida yi. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa wax ne man nga si ni Yàlla sàkk daf jox ko yonent bi alayhi salaam, buñ dee jàng xasida dañuy dem ubbi ko obligation tibb ca sànni mbindeef yi, te su boobaa ñi jaamu Yàlla ak ñi ko may ñoo ci yem, ñëpp am. Waaw, nawet bu gàntoog mbaa Yàlla ak lépp xasida ci gën a gaaw. Waaw, loolu dafay loo xam ni mëneesu cee xóot. Jëm si laat mii nag dafay lu mat a yéeme Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa lu dul kiimaan ci moom amut. Te man wax ji su ma ko toppee nii dama ci lu amati, dama ci lu mënante génn. Waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam moom la kenn mënta firi. On jabatan lil kaw ni jooju mu wax ak xajaban lil kaw ni moo ci ne. Ndax fi mu ne xasida yi boo Yàlla dogalan maam jot tuuti toog te mën a téye teewlu te duñ ma dog lu kum yéemut amut. Ndax fi mu ne ñi nga xam ne dañoo jàng ba jàng bibliothèque yu mag yi, buñ leen mënoon Sëriñ Tuubaa xasida yi ni mu ci defee lu soo maalaayal so ak temps bi mu koy taalif, ni mu ñàkkee jot ak ni mu ñàkkee liberté, nga xam dafa mel naas lu mënu ko, da ngay xam ni kii am na lu ko tax di bind lii lu bokkut ak lu ay naas lu di ko génne di ko xool ci ay grammaire. Ñaareel bi it boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim da nga ci gis ko yoo xam ni ak da koy tënk ci at mi mu nekk ci biir doo ko xam, lu mel ni bisul karima wala jëmee la wala dóot yooyu fi ne boo ko xoolee da ciy tudd Bawal, di ci tudd Gànnaar, di ci tudd Kajoor, am na ci kiyam bi sax werdam bi maa xoos suñu laxat ñii xasida mat la ma kii gi laqad jaakum gii ñuy jàng gii mage na siyam laxat ab diir. Waaw, mage na siyam laxat ab diir, waaye fi mu ne xilaaf ak siyam laxat gi ak doxinam lépp Sëriñ Tuubaa da ko nos ci xasida googu. La ma ci joxe tegtal rek mooy xaw si bi rabbiya huwal waahidul ahadu minal lahi ne kafaani sirra man jahadoo. Xaw si xëyin googu mooy xabdu gi, mooy xabdu bi rabbiya baagu jëkk gi mooy ab masque bi néegu xab googu. Waahidul ahadu waahidu googu mooy xabdu al ahadu da ko laab. Minal lahi ne kafaani sarra googu mooy tisin man jahadoo googu mooy 21 at yi mu doon xalifa. Sëñ lan nag li jëkk tisinam maanaam da ko mottalee dunduk seen Basiiru, waaye seen Basiiru moo dafay mel ni moo dénkaane mesom, waaye seen laat ak xilaafaam ci xaqiiqam Sëñ Tuubaa tisin la ko naraan. Léegi nag loolu nii boo ko waxee ci nit koo xam ne ñëwagul, yéen lay gannaaw bi li gannaaw ci rajo boobu ngay wax mooy tere yi ngay gis tere yii mu doon tere. Waaw, xamaa jaayate moom xam na la tuyi di jooju itam fi ne mooy wiital bi mu wiitalal Sëñ Tuubaa, nga xam ne boo xasee nag naka doom tali bi du jën ma ne yooyu nag boo ko nit waxee ci njaboot kenn koo xam ne ak séegul Nga xam ne amaana sax lu bari ci waa jamono ji ba nañu jàng xasida gi te duñ ca xam loolu. Ba nga xam ne kooku namu mënu su ko firi des ci barkeelu, di ko yaakaar, di ko bëgg, di ko sopp, di ci jéem a jëfe li ci solaat waxam, bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa rek lañ ko def. Su boobaa nag moom nam muy def xam na ko te mën na ko te dina ko def. Loolu daal defe naa doy na ci ñun ba waaw.
Alhamdulilah, Sëriñ Abo Gueye, ñu ngi lay sant bu baax, dina gërëm, di sant bu baax tamit ci tawféex ji ñu sunu borom defal ba ku mel ni ñëw fii daara ji, jox ñu lii mu ñu jox, muy lu am solo loo xam ne nii mën nañ cee génne ay téere téere. Kon nag xam naa mbokk yi dañu def lu dul ànd ak yéen ci programme Daaray Kamil ngir fas yéene ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Ñu nit danañ fi ci kanam tuuti incha allah dina am ay kuréelu xasida yu fii ñëw, waaye tamit jànkati xasida yi tamit incha allah ñu ngi ñëw ñoom it barkeelu si keroog ba waxtu wi nga xam ne sëñ bi wax na ci la ñuy taxawal programme bi, ñu ànd koog bokki taalibe bi yépp. Jërë ngeen jëf.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.